Audu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltunawwir xalbi bi fathin walishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene del siwaat ak yéen ci beneen bind ci téere bi di Ashalul Masalik. Tey war a nekk sunu juróom ñeenteelu bind. Liñ mujjoon a jàng yépp mi ngi ci doon wax lu jëm ci yi nga xam ne waris na koo gëm, te tudd ci itam bis penc ak yenn ca yafa am, muy mbugal maag, xisaab maag, àjjanaak, sawaraak, yooyu yëpp nag léeg-léeg dañ koy wax, ndax sunu boroom ci am njàngaleem léeg-léeg dafay def li ñuy tuddee at targhib wa tarhib, di xemem loo nit ñi ci aljanna ngir ñu farlu ci jaamu Yàlla ci amuk payam. Waaye léeg-léeg di tudd yoo xam ne itam yu raglu la ngir nit ñi mën koo bàyyi xel, ragal ko itam ci wattandiku ay tereem, ndax yooyu yëpp itam da koy yëbbi nit ki xeeti njàqare yaag yu ni demee, mooy nit ñi seeni mooy Yàlla ak seenu fetteerlu. Waaye bu ñuy toppee Yàlla rek ci góorgóorlu nam ko diglee, amaana ñu bokk ci ña muy wax ni laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooña. Loo tax lim doon mujjee wax, mu wax ne bokk na ci liñ war a gëm itam ni jullit ñi ëllëg dañuy gis seen boroom fil xashru, gëm itam àjjana ni mooy kër ga nga xam ne mooy këru pay ga. Te ñu war a tàmbalee fi muy waxe ne wa yashfau al axyaaru min baadi nabi fi muminin muwaxidin muaddabi. Wa yashfau, dana ramm, al axyaaru, tànneef ya, min baadi nabi, ci gannaaw yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ñiy ramm itam, ki ñiy ramm mooy fii muminin, ci aji gëm Yàlla, muwaxidi, kuy aji wéetal ko, muaddabi, ku di kuñ bëggal. Tànneef yi ëllëg danañ ramm ñu mel ni ke malaayika yi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min xashyatihi musfiquun. Naka noonu itam yonent yi ëllëg dañuy ràmm ak saxaaba yi ak boroom xam-xam yi ak awliya yi, muy xëy ji nit Yàlla yi ak ñi nga xam ne ay shuhada wala ñoom ñëpp am nañ ay shafaat, waaye yëpp nag dañ koy def ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te am na foo xam ne itam Yàlla day wax naa yawma isin laa tanfau shafaa, laa tanfau shafaatu illa man adina lahu rrahmanu wa radiya lahu xawla. Képp koo xam ne Yàlla jox na ko ci ndigal rek. Ki ñuy ràmm itam mooy koo xam ne gëm na Yàlla, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam dafa am ñaari shafaa. Am na shafaatul kubra bi nga xam ne moom dafay jëm ci ñëpp ngir sunu boroom atte jaam ñi. Shafaatul xaasa nag dafay jëm ci aw xeetam, mooy képp koo xam ne mës naa gëm Yàlla, mës koy wéetal ak lu mu néew néew rek, kooku doonte de def na luñ koy mbugale itam, ëllëg dana jóge ci mbugal ma, danañ ko jëlee sawara dugal ko aljanna. Loolu mën naa amee ci ràmm ak yonente bi ak itam ci ñeneen. Loolu tax mu indi muminin muwahhidin, koo xam ne gëm na Yàlla te mës koy wéetal lu mu néew néew. Bu nee wéetal nag mooy koo xam ne mas naa fas ci xolam rek ne Yàlla kenn la, moom rek mooy buur, ne yonente bi mooy ndawam, kookoom du nekk mu xallat finnaar. Li tax mu indi mu'azzab itam mooy koo xam ne jaar na ci am mbugal, nga xam dañ koy mbugal nag, faaw mooy yem defoon itam ñu raxas ko ba mu set nag, boo ko defee boobaa mu doog a dem aljanna, aljanna bi shafaati ahadil axyaar, ci ramu kenn ci tànneef yooyu nga xam ne wax na leen, te mooy nit ñu baax ñi, képp koo xam ne ak mbaaxam sax na. Ma teg ci wa rahmatullahi taala ammati kulla mri'in imaanuhu kaddarrati. Wa rahmatullahi, yërmande Yàlla, taala kawe na, amat matale na, kulla mri'in, képp nit koo xam ne imaanuhu, ngëmam Yàlla, kaddarrati, dafay toll ndiki zarra. Sarra danañ ko firee fepp, am na it ñu koy firee sànqaleñ, waaye ci waxi ñu bari moom gën naa tuuti loolu lépp. Wax ne zarra mooy fepp suuf woo xam ne xaaj nañ ko xaajati ko, wala ñu naa fepp dugub woo xam ne xaaj nañ ko lu mat 70 yoon. Loolu ko ne xam ne na aynu mujarrada mënu koo gis, bëtu kese mënu koo gis, waaye am na seen xeetu longoor yoo xam ne moom lañ ciy teg doo koo mën a gis, moom la tubaab di wax atome, waaye atome bëtu kese mënu koo gis. Képp koo xam ne ak ngëmam Yàlla dafa tuuti lool, lu mu néew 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 néew, kooku du sax sawara, waaye nee na yërmande sunu borom daf koy matale, ndax yërmande Yàlla moom yaatu na, wa rahmati wasi'at kulla shay. Waaye bu ko Yàlla waxee taamim ko mel dafa généralisé ba pare, dafa wëlbati ko taxsiis ko nag, am ñu ko jagleel ni fasa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuna zakata walladina hum bi ayatina yuminun, hakada ca suratul Araf.
Kon képp koo xam ne gëm na Yàlla ak lu mu néew néew rek, ëllëg yërmande suñu borom dana ko daj, nga xam du sax sawara, waaye dana mujj bokk ci ñi nga xam ne dañuy texe. Fa man yaamal misqaala darratin darran yara wa man yaamal misqaala darratin xayran yara. Kon nit ki lu mu mas a def ci lu baax rek wala ab safaan, lépp ëllëg da koy gis. Wannaaru wal jannatu xaqan xuliqaa daaray jasaa in lin naimi wa shoqa. Wannaaru sawara, wal jannatu ak aljanna, xuliqaa bindeef na leen xaqan ci lu dëggu, muy lu dëgg loo xam dees koo war a gëm. Daaray jasaa in muy ñaari këru pay, lin naimi ñeel xéewal, waaye jasaa in itam li shoqa. An naim dafay dellu ci aljanna, shoqa dafay dellu ci annaar muy sawara. Kon ñaari kër la yoo xam ne àjjana ak sawara daf leen dañ koo bind. Daaray jasaa in muy ñaari kër yi pay, lin naimi ñeel xéewal bu fekkee aljanna la, wa shoqa ak texee di ci koo xam dafa yooyoo dem sawara. Lu ci nekk nag kii no xéewal gi toll rek ci des itam mbugal ma toll na ni. Ndax wax nañ ne bi sunu borom wàccee aaya waji a yawma idin bi jahannam, wax nañ ni melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa soppeeku bañ xam ko ci xar kanamam, moo tar lool ci saxaaba yi. Seydina Ali dafa mas a wax ni dama laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko kayfa yujaa'u biha, naka lañ koy indee moom sawara woowu ëllëg bi sunu borom wax dañ koy indi. Mu ne yu'taa biha tuqaadu bi 70,000 simaam yaquudu bi kulli simaamin 70 alfi malik. Mu ne ëllëg buñ koy indi dañ koy defal ay noska, maanaam ay wommatukaay yoo xam ne muy am ci nosko dana mat 70,000, te nosko bu ci nekk lu mat 70,000 malaaka danañ ko jàpp di ñoddi wanteeg moom. Yonent bi nee na bu rëccoon lu mu néew néew rek boobaa moo lakk ñëpp ak lépp, du bàyyi dara. Neen danañ ko gaaral nag ci sama kanam, mu ne ma maa lii wala ka yaa Muhammad, mi ngi ci saraa bi, ana lan moo ma jotaleeg yow, yow Muhammad? Te ko Yàlla kat araamal na sab der ci man, amul kenn koo xam ni ña nga fa lu dul dañuy wax naa nafsi nafsi, sama bopp sama bopp. Yonent bi rek may wax ne yaa rabbi ummati, yaa rabbi ummati. Yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Ko dëgg-dëgg mooy ko bari yërmande. Ko defee kon sawara moom lu mat di muslu la, tey wattandi ko itam def lu fay yóbbee. Waaye aljanna itam lépp loo xalaat ak loo xalaatul ci xeeti xéewal rek ma nga fa. Yonent bi daa wax ni wa fiha ma la aynun ra'at wala usnun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Nekk na fa loo xam ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, du masa toq itam ci xolum mbindeef. Dafa nekk ci ay xéewal, ci ay xoorul ayn yi nga xam ne moom la suñu borom dencal waa aljanna, ci ay pale, ay sato yu yëkkatiku, suurun marfua, ay lal yu kawe, wa akwaabun mawdua, ay kaas yu ñu ransale, wa namaariqu masfuufa, ay njëganaay yoo xam ne moom itam dañ koy ransale tegale ko, wa saraabi yu mabsuusa, ay tàppeeg ay sajaada yoo xam ne yëpp dañ koy tàllal, dañ koy tasaare, lu mel ni ki ay garab, ay xeeti dex ci façon yu wute yooyu yëpp am na aljanna. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jasaan bima kaanu ya'malun. Ci suuratu sajda Yàlla nee na la nga xam ne moom lañ fa dencal roox yi ci loo xam dafay sedd seen xol, maanaam xamuñ ko sax, ci loo xam ne ak pay la ci lañ doon jëf. Kon nag ja'alana allahu min ahlil janna. Kon yow daa bokk ci ñu war a gëm. Mu ñëw nag léegi ci nit ñi ak seeni maraatim, niñ toftaloo ñi nga xam ne ñoo gën, ña ca topp, ña ca topp. Ci la waxee ne wa afdalul xalqi jamian ahmadu salla alayhi llahu ni'ma sayyidu. Wa afdalul xalqi, ki gën ci mbindeef yi, jamian boole seen, ki nga xam ne moo gën ñëpp, Yàlla tànn ko muy sangum ñëpp, ahmadu mooy Ahmad, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax daana wax ne ana sayyidul awwalina wal axirina wala faqra, man damay sangum ñi njëkk ak ñi mujj, te ndamoo ma ko nag, waaye mbaaxu Yàlla la, te sun borom lu mu la defal itam bu la neexee mën nga ko waxtaane ngir sant ko. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Am na it ana akramul awwalina wal axirina ala llahi wala faqr, ñi njëkk ak ñi mujj ñëpp maa ci gën a tedd fa Yàlla, te ndamoo ma ko. Salla Yàlla dolli xéewal allahu Yàlla alayhi ci moom, ni'ma baax na, ni'ma askay asayidu sang ba. Wa baadahu alxalilu fal mukallimu fanuuhu farruuhu ulul asmi humu. Wa baadahu ginnaawam ki gën ci nit ñëpp alxalilu mooy xalil Ibrahima xalilullah, ndax la ko sun borom terale woon def ko ab xaritam, dam wax ci alquran ne wattaqada allahu Ibrahima xalila. Ginnaaw Ibrahima fal mukallimu aji waxante ja moo ca topp. Muusa moo amoon moom itam sun borom di waxante moom mubasharatan naa wa kallama allahu Muusa taklima, kenn ku nekk rek am na lu mu ko terale.
Fa Nooxu topp Noox mi nga xam ne moom itam yàgg na lool ci aw nitam di leen woo, koo xam ne nekk na fa ñoom lu mat 1000 at yu manqué 50, ni ko Alquran waxee: fa labisa fihim alfa sanatin illa xamsiina aama, ci suratul Ankabut. Di leen woota dim bu néew a néew ñoo ko gëm. Moom itam bokk na ci ñi suñ borom teral ñu gën ñoom itam. Fa rooxu topp roox, te mooy Sayidna Isa. Innama almasihu Isa bna Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqiha ila Maryama wa ruuxum minh. Kon Isa bna Maryama itam mooy ñeenteel ci niñ ko tegalee, wala boog mooy juróomeel bi ci niñ ko tegalee ci ñi nga xam ni ñoo gën. Te tax ñu tuddee ko ruuxullaahi nag, moom Isa dafay koo xam ni maanaam amul wayjur, nga xam ne suñ borom la soob rek mu jël ak ruuxam dal koy ëf ci biirub sayyidatuna Maryam, mu dal di jur Isa. Li muy wax naa fa nafaxna fiihi min ruuxina. Kon ñii mu tudd humoo ñoom, hum ñoom, ulul asmi, ñooy ulul asmi, mooy juróomi yonente yi nga xam ne ñoo gën ci mboolem yonente yi. Bu ne al asma nag, moom li muy tekk mooy al jiddu wa sabaat, te mooy koo xam dafa amuk farlu rek akuk dogu ak dëgër këng itam ci la mu nekk, nga xam ne lu mu metti metti ak lu mu tartar du yox yoxi, waaye du dellu ginnaaw mukk. Ñoom nag dafa mel ni risaala ba leen sun boroom joxoon ak di woon nit ñi jëme ci Yàlla, noonu lañ ci doxee, donte yonent yépp sax nag noonu lañ doxee, waaye ñoom ñooñu lañ ci gën a jagleel. Am na ñu koy tënk lu baree bari, mu ko doon wax naa: Muhammadun, Ibrahimu, Musa kadimuhu wa Xiisa wa Nuuhun hum ulul asmi faarifi. Ñooñ ñooy ulul asmi. Sunu borom it am na fu mu ko junjee ci Alquran ci suratul Ahsab, fa muy wax ne: wa iza axasna min annabiina misaaqahum wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Isa wa Ibrahima wa Musa wa Isa bni Maryam wa axasna minhum misaaqan xalisa. Kon ñooñu ñooy ulul asmi, mooy juróomi yonante yooyu nga xam ne tudd na leen, ñoom ñoo gën ci mboolem yonante yépp. Farus topp yonante yi, topp yonante yi yépp nag, ndax yonante yi dafa séddale ko ci li ñuy tuddee al anbiya wal mursaluun. Bu dee ñi Yàlla yónni ci aw nit ngir ñu woo leen, ñoom ñoo toll ci 313, ñu koy tënk ci limub jayshun. Sumal anbiya, topp anbiya ya, dan naa kullu mursalin nabiyun laa kullu nabiyun mursala. Képp koo xam ni mursal la rek nabiyu la, waaye nit ki mën naa nekk nabiyu te du nekk mursal. Bu dee al anbiya nag, ñoom ñoo bari lool, ndax seenu lim toll na ci faqakadun, toll na ci xakadun, mooy 100,024. Ginnaaw yonent yi ñoom ñoo ci gën. Sumbal malak, topp malaaka alxaas moo xam ne aji jagoole, te ñu mooy ñi ñu tuddee almalaikatul muqarrabun. Kon malaayika yi, yonent yi ñoo leen gën, ginnaaw bi almalaikatul muqarrabun, gannaaw bi malaayika yëpp. Fa siddiqu, topp aji dëggu ja, te mooy Abubakarun Siddiq mi nga xam ni saxaaba yi buñ leen di wax dañ naa moom moo ci gën, mooy wuutu yonent bi alayhi salaam ginnaaw bu mu fi bàyyi ko. Suma sonn su ko topp borom jaamu Yàlla ko Omar, te mooy Omar. Foofu dafa indi sifa bi nga xam daf koo melal ba noppi nag doog a indi tur wi, nga xam ne boobaa mënees na koo jàppe badal. Topp borom jaamu Yàlla ko Omar, te mooy Omar ibn al-Xattaab bi nga xam ne moom lañ tuddee woon Faaruq. Fa ruslu summa al anbiya summa al malak alxasu fa siddiqu summa sannusuk Omar fa Usmaanu yalihim Xaydara wa rattibi sittata baaqil ashara. Kon Omar ibn al-Xattaab mi nga xam moom lañ tuddee woon al Faaruq, ndax daf daa teqale diggante dëgg ak neen. Fa Usmaanu, topp Usmaan mi nga xam ne moom itam moo mujj ci alxulafaa rashidun. Yalihim, dana leen méng Xaydara. Xaydara, Xaydara turu gaynde la, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tuddee woon Seydina Ali ngir njàmbaareem. Ñeent ñooñu la ñuy tuddee alxulafaa rashidun. Kenn ku nekk nag am na ay ngëneel yu mag a mag a mag, yu rëy sax, yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko tudd. Boo demee ci manaaxibu saxaaba, am na ñoo xam ne dañ ciy bind ay téere spécial yoo xam ne loolu rek lañ ko jagleel, te ci fiq ba lañ jëm, moo tax léeg-léeg ñuy bañ di gën a guddal lool. Waratti bi na nga toftale as sittata juróom benn ña baaqil ashra ñi nga xam ne ñooy woy desi fukk ya. Gannaaw boo limee alxulafaa rashidun ba noppi, dafa am ñeneen juróom benn ñu ci tegu muy 10. Boo leen boolee, ñoom lañuy tuddee al ashratul mubasharuna bil janna, muy 10 ñi nga xam ne ci seenu dund la leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne da ngeen di dem aljanna. Loo tax ñu tuddee leen noonu. Ginnaaw ñeent ñi te mooy Abubakar Siddiq radiallahu anhu, Omar ibn al-Xattaab, Usmaan ibn Affan, Ali ibn Abi Talib.
Radiyallahu anhum. Juróom benn yi ca tegu mooy Talaatu bnu Ubaydillah, Az-Zubayru bnu al-Awwaam, Abdurrahman Ibnu Awf, Saad Ibnu Abi Waqaas, Saïd Ibnu Zayd, Abu Ubaydatu bnu al-Jarraax, Abu Ubaydata bnu al-Jarraax, radiyallahu anhum. Ñooñu ñoom lañ tuddee al ashratul mubasharuuna bil janna, nga xam ne am nañ ay ngëneel yu bare bari yoo xam ne gëne nañ ko yeneen saxaaba yi ca des. Boo demee ci manaaqibu saxaaba ñu koy jàngale, danga ko fa fekk. Kon bu ko defee mën nañoo teg foofu sunu baaram ci bindu tay bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.